Waaw, Seydina Aliou dey ci réew mi la mujjoon, waaye nag mu ngi cosaanoo Gàmbi. Fa la nekkoon ba sanc fa ay dëkk yu bari, jàngoon ba di fa jàngale, amoon fa daara, amoon fa mbooloo, doon joxe wirde tijaan yi. Gannaaw bi la fa jee ko fekk Sëriñ Tuubaa ca Sarsara ca Gànnaar. Ba ko fa fekkee it ab diir, ci la jóge ko Gàmbi ñëw Sénégal, ñëw ci département Kaffrine, arrondissement département Koungheul, arrondissement Yeddoulaye Mouride. Booba doogu doon arrondissement, moo sañ ci dëkk boobu en 1924. Ci la jee ko Gàmbi ñëw foofu, ndax booba liggéey bi Cheikh Mouride di liggéey booba xewagul Gàmbi, te it Gàmbi it dafa bëri woon ay rab yu yàq liggéey bi, ndax bërëbu ndox la, fu bëri ay lag la. Ci la ñëw gannaaw bum ci yëgloo ak ñam ci war a yëglu. 24 jooju ci la ñëw Yeddulaay googu sanc ko, dem wax ko sëñ mag bi. Sëñ mag bi moo ko tuddee Yeddulaay fawqa ay diim. Ñu mu ngi gën a siiw nag ci yi de murid léegi, noonu la ko ñu bari di wax. Am na ñu it ñu wéy ci tur woowu di wax Yeddulaay, waaye Yeddulaay ji moom ndigalu sëñ Tuubaa la, kàddum la. Foofa it daanaka yokkuteem ci lu Yàlla jaarale ci sëñ Tuubaa fa la tàmbalee, ndax wax nañ ne ba mu fa ñëwee góob na fa junneb sabaar. Ñàkk fa ñàkk fekk it da leen a waxoon na leen kenn ku ne na nga denc li nga yor, man ma di la dundal ba mu taw. Kon foofu la ubbeekoo ci wàllu yokkuteeg saahir, waaye ku yàgg yor mbooloo la. Bi muy dem ci sëñ mag bi it, booba mu nga joyee ko dëkk bu ñuy wax Tayba. Cheikh Mamadou Bachir mi ngeen ñëw ci këram ni foofu la juddoo. Tayba googu ci Gàmbi la. Boo demee Gàmbi fi ñëw Oporibo, mooy li féetee kaw ci dex gi, foofa la Tayba nekk, jege fu ñuy wax Kawur Waf Town. Moom Seydina Ali moo ko sanc. Gannaaw gi it dem na ci dëkk bi nga xam ne ci la ay kilifaam newoon, muy kër Mor Ali, dekkal ko, sanc it fu ñuy wax Kuufa, fa sanc it fu ñuy wax Daaru Xuddoos, dog fay joye ko ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee Sénégal it ci 24 jooju ba sëñ mag bi jox ko turu Yeddulaayi, mu ne fa ak mbooloo ma, mbooloo mi yokku, ca la fa bàyyeekoo ci 27 ñëw sanc fu ñuy wax Daaru Xuddoos. Foofu mu ngi ci commune bu Kaymoor, arrondissement Médina Sabakh. Foofa la joye ko nag ñëw sanc Daaru Salaam gi en 1930. Sëñ Modou Moussa jox ko ci ndigal. Ba léegi ñun ñii di wax ak yéen njabootam lañu. Sëñ Moussa Mohamed la ñuy seere. Kon loolu lenn la ci mbirum Seydina Aliou.
Kon su ma la déggee, moom Seydina Aliou sanc na ay dëkki dëkk yu wuute lool.
Waaw, sanc na dëkk yu bari, dekkal na it ay dëkk yu bari ñoo xam ne dañ ko fekk see woon te seen maam yoroon ay dëkk, mu dem defar ko. Ci gàttal daal, sanc na dizaine de villages, waaye it bënn na 23 teen yoo xam ne moo taxaw bañ bënn ko, te yu ci bëri ba tey ñi ngi am ndox, nit ñaa ngi koy jëriñoo fii ci Saalum ak Gàmbi, waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Fii ko Sëriñ Xawsulaay Seck mooy caatum Sëriñ Seydina Aliou Seck, mooy dernier xalifaam it ci ay doomam. Waaw, xam naa am na ay doomam yu fuuti ki fu njëkk a wutu dee ci doomam Sëriñ Mamadou Lamine Seck lañ koy wax, ñu koy wax abadan ci gën saa si mu fi bàyyi ko Sëriñ Abdou Jama, mu fi bàyyi ko Sëriñ Yunusa, Cheikh Alaaji Yaasin Seck ak Sëriñ Bassirou Seck, Sëriñ Moussa Jama, Sëriñ Abdourahmane, Sëriñ Moussa Jama, Sëriñ Xawsulaay Seck.
Ñooñu ñëpp wuutu nañ ko, ñu ma waxagum yëpp wuutu nañ ko ci ay doomam. Ñu fi nekk ni nag léegi ay sëtam lañ. Kenn ki ko njëkk a wuutu ci ay sëtam ñu ngi koy wax Serigne Cheikh Ramata Seck, Alaaji Cheikh Ramata Seck, ñu koy wax Serigne Cheikh Aliou Al Kabir. Ki fi nekk nii nag moom ak kooko ñoo bokk ndey ak baay, ñu Serigne Abdou Salam Seck, yal na ko Yàlla dolli wér yaram te gën ko fee doole yàggal ci suñ kanam. Moo fi nekk. Ñu xam ne ki waral màggal gi, man kaana lillaahi kaana laahu lahu la, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Ñu góorgóorlu ci nekkal Yàlla rek, ndax Yàlla moom daraam du asaar. Borom Daaru Salaam dafa jeexoon tàkk ci diine lislaam, nangoo jaamu Yàlla te Yàlla tax, nangoo topp Yàlla ci te Yàlla tax, bàyyi ay teram, waaye topp ci kaw Sëriñ Tuubaa nag, jox ko boppam ba jeex tàkk, doonub taalibeem. Léegi wax ji mooy góorgóorlu ci li ñu Yàlla sant, ndax li ñu Yàlla sant kat moo ñu fi bàyyi. Waaw, te ñii nga xam ne ñoo xam lu mel nii ak bis bu mel nii ak bis yu mel nii, bis bii ak bis yu ko mel, nangoo topp Yàlla, nangoo defal li leen war seen diggante seen borom moo leen jox lii. Waaw, su ko defee ñun ñi nga xam ne ñooy xeeñcu loola, nañ ci topp ci kaw tànk yi ñoo ñi nga xam ne naan def lu baax te bañ a def lu safaan ak loola, ndax def lu safaan ak loola kat dañuy yóbbu feneen fu wuutee fi ñu jëm ñoom. Waaw, su ko defee loolu na ci taalibe yëpp góorgóorlu te xam ne ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom laay wax taalibe yëpp, ku ko dégg nga bàyyi xel loola te xam ne def ndigal bàyyi tere rek mooy li ñuy jëriñ ñu. Waaw, Yàlla binduñu ngir leneen, dañoo bind ngir ñu ko jaamu rek. Waaw, borom Daaru Salaam royukaay la boo xam ne nit ku ne xam na ne ku nangoo woon a sonn jaamu Yàlla la ak liggéey, nangoo gore lool, bëgg ay bokkam, bëgg ñëpp sax laay wax, ndax jaamu Yàlla yëpp la bëggoon, ñëpp la yéene woon jàmm it nag. Ndax sëñ Xaws daraan wax ne su fekkee nga nekk ci biiru njaboot wala nga nekk ci biiru famille bi nga bokk ak famille jàmbur, boo bëggee xam jàmm, yéeneel ñëpp jàmm. Boo amee ba bu ñëpp xamee jàmm nga xam ko, bu ñëpp xamul jàmm, yow mi leen ko yéene da nga ko am yow. Waaw, loolu nag laay wax ñëpp rek, kenn ku nekk na taxaw taxawaay yu rek.
Omar mi ñëwoon fa, ndigal la lu jóge ko woon ci sëñ bi, mu yebaloon ko ànd ak sama doom ak sunuy doom, ñëw fa ñaan si ndigal ci bis bi nga xam ne 1941 ba la commencé ba bis ni ki tey. Néeg bii nag seen néeg la, ndax sëñ Bassirou Mbacké ñëw na fi, moo doon sëriñu suñu waajur wu njëkk wi. Bi mu fi jógee ko la yeesal ci sëñ Fallu, waaye moom sëñ Bassirou moo doon sëriñam. Bi mu fi jógee ko nag la ne bon nag damay topp mag ñi, dem ci sëñ Fallu, mu jógee ko fi, mu dem ci sëñ Abdou Lahad. Ba mu fi jógee ko, sëñ Abdou Lahad ñëw na ba fii jaale si ko. Kon fii sa néeg taalibe la, ay taalibe nga fi fekk. Ñu ngi sant di gërëm, di dolli di ñaan, sàkku yaan ci yéen. Am na lu ñu samb nag loo xam ne itam ñu ngi see ñaan sëriñ bi ndigal ak ñaan. Jàkk ji nga xam ne sunu ki njëkk a nekk xalifa Seydina Aliou moo ko fi mooloon, ka ko tabax mooy Alaaji Basiru ak Alaaji Yaasin ba mu mat, moom daf ko moo rek génn jamono, ay rakam taxaw ñu tabax ko ba mu mat ci 1961. Léegi nag màggat na, bëgg nañ koy yeesal, di ko ci ñaan ndigal te di ko ci ñaan Yàlla mu ñaanal ñu ci, ndax Yàlla jàppandal ko. Nit ñi am nañ Pastef, waaye alal yombut, te maçon bi ko liggéey ñëw na fi, nee na 80 million moo koy liggéey. Xam nañ yéene ji nag, fas nañu yéene ji jàpp ci, mu ñaanal ñaan mu yomb. Waaw, ñu ngi dolli di fetli suñu kóllëre, di fetli suñu taalibe. Ay taalibe daa nga ñu fekk, sant nañ te sant gu wér a wér. Bis boobu moo wax ne Seydina Abdoulaye ñëw na fii, Alaaji Yaasin mi nga xam ne moo nekkoon ñeenteelu xalifa, ñetteelu xalifa ci Seydina Aliou, dafa génn taxaw ci mbedd mi ne mboolem yëpp jóg leen fecc, ndax lu fi mosta xam na fi. Doomi Sëñ Tuubaa ñëw na ci dëkk keroog, nii la wax. Fekk na sax sëñ Bassirou Mbacké jiitu na ko fi, mag ak gune ak ñëpp a ànd di rippi rippi. Kon ak cant la woon, cant googu nag moom dañu gën a fedde rek ñun. Waaw, lii daal mooy li ne ci ñun. Ñu de nga seedal ko sëñ bi ne ko ay taalibeem li ci la yónnee, gis nañu itam wéralal ko ndaw li nga xam ne ñoo ko fa moo fa ñëwoon it, ñoo ko fa yebal. Lañ ko fa yebalee ci kàddu sëñ bi la jiyee ko. Noonu nag lañ fas yéene amee Pastef di ko continuer sa diggante yéen, di ko feddale wala rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baax na ñi gannaaw bu loolu wéyee it, ñi ngi fii tey ci kër Serigne Modou Abadan Seck, moom mi nga xam ne sët sëtaat la Seydina Seck. Way juram moo doon sëñ Mor Bachir, way juru sëñ Mor Bachir moo doon sëñ Modou Abadan Seck, moom moo doon taw Seydina Seck. Ñoo ngi fii ci këram, ñu fas yéene ñëw barkelu ci bis bi, mu ngi ñaanal mbooloo mi, bismillah. Gannaaw bu loolu wéyee, ñu ngi fii ci kër Serigne Xawsullahi Seck, ñi ngi jàkkale Serigne Cheikh Daaru Xawsu, moom mi nga xam ne mooy taawu Serigne Xawsullahi. Ji nga njaboot gaa ngi nii, mbooloo maa ngi nii, xewal yaa ngi nii. Fii lañ ko fekk mu ñaanal nit ñi, ñaax leen, tabaarkalla barakala, bismillah. Gannaaw bi loolu wéyee, ñi ngi nekk fii ci kër Cheikh Ali Seck, xam ne mooy doomu Cheikh Mamadou Bachir di taawam, jógee Touba Saloum, ànd ak mbooloo mi, ànd ak njaboot gi yëpp, ñëw fii ci kër Cheikh Mamadou Bachir. Fi lañ ko fekk, taatan xewalam ak ñaanam, bismillah, ñu jógee ci loolu. Gannaaw bi loolu wéyee, ñi ngi ñëwaat fii ci kër Serigne Younoussa Seck, kër Serigne Younoussa moom mi nga xam ne mooy ñetteelu doomu Seydina Ali Seck, fekk fi njaboot gi. Kan la? Muy Serigne Modou Jabel Seck ak rakkam Serigne Cheikh Daaru, mu ngi nii toog. Ñi ngi toog ak sëñ Moustapha, ñi ngi toog ak Serigne Cheikh, ñi ngi kii kee ngeen seen ne mooy Cheikh Ibrahima moom Cheikh Abdourahmane, fi la dal ak ndaamal daaru mi nga xam ne mooy kaddu yor kaddu sëriñ bi, mooy yëkkate kaddum, bismillah. Bu ñu jógee ci loolu rek, macha Allah. Gannaaw bu loolu wéyee, ñi ngi nekk fii ak sëñ Cheikh Bamba Diall, moom mi nga xam ne mooy taawu Serigne Baye Diall, ñu gën ko xam ci Baye Diall, di doomu Seydina Ali Seck, telu doomam. Fii lañ ko fekk mu taalal ñaanal mbooloo mi yëpp, bismillah. Gannaaw bu loolu wéyee, ñu ngi fii ci kër Serigne Assane, Serigne Assane moom mi nga xam ne moo bokk Serigne Yunuso way jur bu jigéen, bokk ak Serigne Alaaji Yaasin way jur bu jigéen. Fii lañ fekk xalifaam muy Serigne Modou Sala ak Serigne Cheikh Abdourahmane mi nga xam ne dafa bokk ko yëde ci këram la daal. Fii lañ ko fekk mu ñaanal mbooloo mi, bismillah. Gannaaw bu loolu wéyee nag, gis ngeen mbooloo mi ak màggal gi ak bis bi, ñi ngi bawoo ko foofu fari fas yéene jublu ci cérémonie officielle bi, incha Allahu taala. Kan moo koy ubbi? Ki nga xam ne ni mooy Serigne Moustapha Ndaamal Daaru. Bu paree rek ñu jox préfet, bu préfet paree rek sëriñ bi dana ñaan, kon dana jox Serigne Cheikh Daaru mu indi kaddu. Bu paree sëriñ bi ñaan, ñu waajal guddi gi, incha Allahu taala.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Seydina Alioune Seck. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taalibe Cheikh Ahmadou Khadim yi, njabootu Cheikh Seydina Aliou, te génnewuñ ca kenn, moom ñëpp la bokk woon ngir diina. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, wallahi ñu ngi balaq ñëpp tey balaq ñëpp ci ndigalu Sëriñ Cheikh Aliou Kabir mi nga xam ne moo toog ci jitaayub Cheikh Seydina Alioune Seck. Yàlla na fi gën a yàgg tam wér. Sëriñ Cheikh Aliou Kabir nee na ñi bay ko Gàmbi ak fu waay mën a bay ko, ñi bay ko biir Sénégal ak Mauritanie la, moo xam Mali la, moo xam fu mu man doon wala Guinée la, waaye daal li leen fi indi mooy bokk ci bis bi leen fi boole. Liggéey moo leen yóbbuwoon foofa, waaye bu daa saa wala xew dañu bokk ca mu leen indi. Sëñ bi ne mu ngi dalal ñëpp jàmm. Képp koo xam ne saa borom daa dogal nga seqoon ak sëriñ bi ak laxasaay, ak képp koo saa borom dogaloon nga seq ak sëriñ bi taalibe takkoo, ki sëy si mooy ki joxe boppam ne ko jibbal naa sama bopp, boo ma yee ma dem.
Mu toog ba ne la Yàlla gërëm naa la, Yonent bi gërëm naa la, Sëñ Bamba gërëm na la, li ñu seqoon gërëm naa la, wàccal. Ña des moo ña joxoon seen bopp mu di leen liggéey ci seen kër waajur, dem di liggéeyal seen baay ak seen yaay yi. Ba am ngërëmal ñooñu, Sëñ Cheikh Aliou Kabir ne ñooñu ñëpp mu ngi leen di gërëm, di leen dalal ak jàmm, te xam ne bis bi moom ñëpp ko seq. Wax ne bis bii nag ñi mu ko gën a seqat muy taalibe yi jébbalu ci kër gi ak doomi sëriñ bi, ñi nga xam ne dañoo sekk sëñ daal di seen maam wala muy seen baay. Di tàmbalee cant googu nag ci kan? Soxna Jaariyatullah. Yal na Yàlla gën ko dëgëral, moom mi nga xam ne Cheikh Seydina Ali moom la fa dese ci benn bant tey, Maam Jaara. Sëriñ bi ne mu ngi tàmbale am nuyoom ci moom. Wàcc si nag ci rakkam Sëriñ Abdou Salaam, Sëriñ Cheikh Aliou moom Cheikh Mamadou Bassir, Sëriñ Modou Dibel, Sëriñ Modou Bassirou Hassan. Waaye Sëriñ Cheikh Aliou moom Sëriñ Abdourahmane, Sëriñ Cheikh Aliou mooy Sëriñ Moussa Diama. Waaye Sëriñ Cheikh Daaru mu Cheikh Alaaji Xusulaay Sekk sama séeri, comme ni ma ko daa waxee, moom rek sama xarit, loolu la Yàlla dogal. Sëriñ bi ne ñooñu ñëpp nag ak ñi ñu boot ci kër yi ak nu ñu leen bootee, Sëriñ Cheikh Ramata ne mu ngi gërëm ñëpp, di gërëm bokki ceenali yëpp nag. Wax ne mu ngi benneel ngërëm loo xam ne da koy tappale ci ñaari doomam, waaye bootal ko ci benn rakkam muy Sëriñ Cheikh Aliou Kabi, Sëriñ Cheikh Aliou moom Sëriñ Modou Lamine Seck. Waaye ñaari doomi boppam yi nga xam ne soppe lañu, te moom ne bu kër gi yëngatoo ñu yëngatu, muy Cheikh Modou Lamine Abba Ablaye Bara. Sëriñ Cheikh Ramata ne Yàlla na Yàlla guddal seen fan te fekk ko mu gudd lool ba ngeen gétt seen waajur yi fan. Lim ci doy nag mu ne sëriñ bi nee na nañ nite tey nit, nañ nite tey nit, nit nit rek lay àndal. Omar Cissé, waxtu mbaam dañoo wax ne suñu ndaqadee xel ñu ne yaaroo mbaam, waaye mbaam mu jógee di seeti Moustapha Roqi, du seeti Omar Cissé, mbaam bi rek lay seeti. Nit mbokk ma, nit nitee mbokkam. Nañ rusante, sëñ bi ne nañ rusante, nañ sagalante, nañ dimbalante, nañ nangu dégg ndigal. Ne ku fi raw dégg ndigal la tax a raw. Ne nañ jëfandikoo noonu. Sëriñ bi ne kenn dàqagul mbaam mu seeti golo yi, mbaam mu seeti béy wala xare, déedéet. Sëriñ Seex nee na ay melante sax bu ñuy dox ci suuf ba mu yàgg da nga gis ñuy fóonante. Melante melante rek la mën a waxtaan, ne sànqale sànqale la mën a waxtaane. Nañ de waxtaan ci ak bokk te Yàlla rek tax ngir sagal suñu bopp. Sëriñ Basiru Mbaax mi nee na njaboot gi di kër si Ahmadou Khadim Sëñ Bamba, seen ànd gi duur ànd ak déggoo, ànd ak sagal Sëñ Tuubaa rek la. Kon ne mu ngi digal képp ko ci kër Sëñ Aliou, doom nga ji wax Sëñ Aliou maam, wala nga taay baa ci kër gi, nañ benn bëggante, yërmante, dimbalante te gore. Sëñ Basiru Sekk nee na nit ñaar rek la maa doon, taalibe mbaa gor. Ne taalibe day dégg ndigal, gor day moytu tooñ. Te kat xanta dañoo ñu mat a xantal ñun. Sëriñ Basiru nee na soo di wut xarit mbaa ab sëriñ, dangay tànn tànnaat ndefay njëm faqat. Fii yenn rek la, du dara, jarul dara. Sëriñ Basiru Sekk nee na soo di wut xarit mbaa ab sëriñ, dangay tànn tànnaat ndefay njëm faqat. Yéen a ngi dégg. Nee na ku dul man baleen ma ak baleen ko ak defal ñu def noonu, àndoo ko day métti xol ëllëg. Ñun nag ki ñu àndal mën na tey, mën na ëllëg, muy Seex Seydina Aliou ak doomam yi. Sëñ Basiru Sekk nee na doyoob rafle mooy doyoob rafle, doyoob rafle, rafle dëgg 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 rafle mooy gor su néew kóllëre. Ci suñ maam ya baaxoon ba tey day lore, ci suñ maam ya baaxoon ba tey loolu day lore. Nañ xam kóllëre, nañ gore, nañ jàmbure, nañ liggéey, nañ jaamu Yàlla, nañ bay xastaan bi. Foofu laa yem.
Saïd Dia, préfet du département de Birkelane. Sëriñ ki fi toogal Sëriñ Cheikh Aliou Al Kabir, xalif général bu kër Seydina Aliou Seck, bi nga xam ne sëñ Moustapha am na lu mu wax léegi, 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 ñi bàyyi ci xel. Ñun yal nañu Yàlla boole si ñu nangu ndigal, di jëfee ndigal te topp ndigal. Ku tax ñi ñëw fii, préfet jël yitteem yépp def ko ngir bés bi jaar yoon, ngir bés bi mucc ayib, ngir xaritoom ci diggante mook sëñ bi, ngir baay bu mu jàpp sëñ bi, ngir nu mu jàppee dëkk bi di Daaru Salaam Wanaar. Mun na am Yàllaa ko dogaloon sa aras comme nu mu dogalee woon.
Ku moom bés bii bu mu fekkee sëñ bu mag ba sa gànnaar ba sëñ bu mag ba ne ko woon su du toon ñun di yéen, te taxutoon mu ndamoo loolu, taxatu woon mu ekkati woon bopp, dafa desoon doon taalibe ba tey jii nii waa këram doon taalibe.
Waaye at bu ne damay gis yokkute, année bu ne, te ñi ma àndal seede nañ ko. Di nuyu kilifa diine yi tedd yi ñu fi fekk, di sant di gërëm taalibe yi, ndax de wax dëgg Yàlla taalibe yi ma fi fekk ñoom fu ñu jàpp foofu la, te seeni comportement wane na ko. Ndaxte bu ñu ñëwee fekk nañ fi ay sièges yu bëree bëree bëri libre, te kenn jéemul xëccoo sièges yooyu, ñoom ñëpp dañu ñëw nangoo toog ci suuf. Loolu dafa am solo lool ci koo xam ne dafay ñëw di analyser. Te loolu yëpp lu ko waral mooy liggéey sëriñ bi. Liggéey sëriñ bi tax na ba nga xam ne ñun fu ñu jaaxlee rek il faut ñu ñëw gis ko. Ten wax it gàmmu bi ñun dañ koy jàppee mbiru diine, waaye bu ñu xoolee ba ci biir dafa am lu muy jur, mooy koom-koom. Te ñun gis nañ ko fu mu ne nii, bu ñu ñëw dëkk bi yëpp dafa fees ay commerçant, yëpp dafa fees activité économique. Loolu lan moo ko waral? Sëriñ bi la. Looloo tax may ñaan ñëpp ñaanal sëriñ bi fan wu gudd lool lool lool. Fii nag duma tay du fi ñëw, te xewel bi je crois que ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax nit ñu lim fii léegi léegi, loolu ku bokk ak ñoom tànt jàkkaarloo ak ñoom, wax dëgg Yàlla kooku sant Yàlla la, sant Yàlla bu baax a baax. Di la gërëm sëriñ bi nag, di la xamal ne duñ la mës a bàyyi fu ñu jaaxlee, duñ leen mës a bàyyi, ndax ñun dañuy ànd ak lu ñuy wax la raison, xel la ñuy àndal, waaye dafay am foo xam ne xel foofu la yem. Lu ci des mooy kilifa diine yi ñoo ko mën a mottali, mooy lu nekk ci xol bi, te gëm-gëm ci xol la nekk. Looloo tax ñu ngi leen di gën a sàkku ñaan, dëkk bi dal, réew mi jëm kanam, jikko yi defaru, parce que yéen ñëpp xam ngeen ne président moo ñu yabal fii, moo ñu ne kilifa diine yi fépp fu ñu mën a woote na ngeen ma fa jottali suma nuyoo, déglu seeni préoccupation, ngeen xool li ngeen mën faj fi ngeen nekk, li ngeen mënu faj, li ngeen mënul faj ngeen yónnee ñu ko, ñun ñu xool nuñ koy fajee. Ba ngeen ñaanal ko, ngeen ñaanal gouvernement bi yëpp tamit, ngeen ñaanal ñu nga xam ne ñoo fi teew ak sama chef de service yi yëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Gannaaw bu nu sante Yàlla ba julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, monsieur le préfet, xam nga ne jataay bi kàngam yu bari ñoo ko bokk, ndax Seydina Ali yu mi nga xam ne moom la ñu xam tey ak ëllëg, ku Yàlla warsagaloon njaboot la, te njabootam yooyu yëpp fa tabaarakallaa ñëpp a ngi fi teew. Ba tax na lu bari ci liggéey bi ñu séddale ko pàcc par pàcc, kii féetee fii, kaa féetee fee. Boo ko seetloo li nga xam ne mooy baati ngërmande, baati dalal jàmm ci sa wàll ak wàllu sous-préfet Maabo ak ki nga xam ne mooy sunu maire Pape Gueye ak délégation bi ak gan ñi, doomi soxna yi fi teew li ci gën a bari. Cheikh Moustapha Ndaamal Daaru wax na ko ba noppi, waaye ci xalifa bi li ñu déey Pour ñu mën koy waxtaan ak yéen. Mu gën leen a feddali sant goo xam ne sant na leen ko, rawatina ñi nga xam ne yaa leen xërit, ñu nekk suñu diggante ñun ak yow ci wàllu gox bi, li nga xam ne ñu ngi koy soxla di ko dox. Buñ àggee ci ñoom, dañ ñooy tatagal, dañ ñooy yaatal, dañ ñooy dalal jàmm, dañ waxtaan ak ñun. Hatta ba ci gouverneur bi nekk Kaffrine, borom dëkk bi Cheikh Abdou Salaam mi, ba mu fa demee ak délégation ba mu àndatoon, lu baree bari ubbi na leen dënnam, waxal leen ko ci lépp luñ fa doon tawat. Fa tabaarakallaa, te kon fokk ci rek ñu sant leen ci taxawaay boobu yooyu, te xam ne yëg nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Bu dee wàllu doomi soxna yi, baatu cantaate yi yëpp wax nañ ko ci arab bi, xam naa Moustapha am na lu mu ci wax. Waaye ñu jéggal ñu, monsieur le préfet, xalifa bi nee na ba tey ànd naag ay bokkam, mooy rakkam ji toog nii, ñi mën a teew ak ñi mënta teew ñëpp, dala sant bu baax a baax. Yaa ñi nga xelif ñëpp, waaye ñi nga yëkkati suñ kàddu ba tey te def ko muy benn benn kàddu, ñun njabootu Seydina Ali gi yëpp, ne ñu ngi leen ay ñaan ngeen gën a takkuwaat, dolli seen a góorgóorlu, jëmale si ko ci ñun, dellu jàppoo rabbante yéenu neen seeni pexe ak seeni xalaat ci lépp loo xam ne mën naa yóbbul suñu dëkk bi ca kanam. Ndax it wax dëgg Yàlla, Seydina Ali mi moom borom bis bii ak njaboot gii, te yow da ngay dem ci barab yu baree bari, fa tabaarakallaa, xam nga ne njaboot gii képp koo xam ne ci moom lañu fàqee koo, xam nga ne kooku la nekk doon ko tuuti. Kon nag kooku la dëkkam, wax dëgg Yàlla, war naa nekk dëkk boo xam ne war naa am nu mu war a mel, loo xam ne dana sedd loo xoli taalibe yi. Waxuma sax ñun ñi fi dëkkee mu nekk sax suñu noflaay, waaye taalibe yi ñu am ñu tasaaroo ci biir Sénégal ak Gambie, waroon naa dëkk nekk bu dëkk boo xam ne ku fi dikk rek sa xol dana gën a sedd. Moo tax kon ñu éveillé la kàddu boobu la ci turu xalifa bi ak rakkam yu baaxam yi yëpp, ne ngeen gën a yokk seen góorgóorlu jëmee si ko ci ñun. Li ñu soxla dafa bari lool, te loo xam ne état moo ko jëmal ci barab, ñu mën koo xool ak suñ bët, teg ko ak loxo. Waxuma ne amul Daaru Salaam Wanaar, waaye bon néew na lool ci dëkk bu ne Seydina Aliou. Pape Guèye, waa ji Guèye moo fi wax léegi ne Sëñ Tuubaa moo wax ne bu duudoon nun nde yow. Koo xam ne nag mën naa wecci place Serigne Touba, dëkk boo xam ne mooy dëkkam ba ñu tëral ko fa, ku koy siyaare da ko fa siyaare. Dëkk boobu bu mel ni Touba war naa mën a mel ni benn quartier ci Touba Mbacké. Bu mel ni Touba Mbacké entier, waaye war naa mën a mel ni benn quartier boo bon ci Touba Mbacké. Su fekkee li ñu wax noonu ne Sëñ Touba moo ko wax dëgg la laa wax de, ne bu doo doon nun de yow. Kon nag monsieur le préfet, ñu jégal ñu nag suñu càkkutéef rek la. Xam nga rek ku xiif daay yàkkamti ñu ne ko raxasul rek, añ bi taajee na. Su ko defee mooy courant bi nga xam ne mu ngi ci suñu wàll, te xat mu nekk ñu wax ko fi, te ba tey fam tàggee wax dëgg Yàlla xamaguñu ko. Xam naa sax yéen ci ay jéego. Xalifa bi ne mu ngay laaj, dégg na état bi ñi ngay wax ne Sénégal émergent, plan bi xam ne état bi jël na ko wàllu courant, dimbali ko dëkki kaw yi nga xam ne amaguñ courant. Xalifa ne man laaj leen ndax mbaa Daaru Salaam Wanaar ci la bokk, ndax waa Daaru Salaam Wanaar bokk na ci plan boobale. Bu ñu demee ñu xoolal ñu këyit yi ba xam Daaru Salaam Wanaar ndax mu ngi ca këyit ga wala déet. Su fekkee mu nga ca ba tey nga wax ñu suñ xel gën a dal rek. Su fekkee nekku ca ba tey, ñu xamee ko noonu, ñu visité tur Daaru Salaam Wanaar foofa. Li nga xam ne ba tey itam dëkk bi dañ ko def sax, gouvernement bi dana ciy dimbale, waaye yenn ONG yi mooy ay machine wal. Waaye machine wal yooyu suñ ko amee te amuñu courant yi ba tey, lam war a jëmmal ci dëkk bi ak li mu boot ba tey itam njëriñam day xaw a néew. Kon daal li nga xam ne moo gën a nekk principalement ñun li ñu bëgg mooy courant bi moom na bàyyee xaama maa wala bàyyi ko xaama Kaffrine, xaama Nioro dindi, waaye na ñëw Daaru Salaam Wanaar. Kon nag nañu visité loolu. Xalifa bi nee na loolu daal mu ngi leen ko tawat bu baax. Amaana bu dee yoon yoo yàqu yi nii, yéen ci seen bopp gisal ngeen ko seen bopp, te at mu nekk ñu wax ko fi. Tax kon yéen ñi ne élif département bi, gouverneur moom mooy élif région bi. Plan yi gouvernement bi jël ci defar yoon, waaw, waaye nañ ci boole Kaffrine Daaru Salaam Wanaar wala Kaffrine nga ne ba Nioro, Mbirkilaan ba Daaru Salaam Wanaar, ndax ni mu yàqu kay xam ngeen ne gënu ma leen koy xam. Xalifa bi nee na gënu leen koy xam, waaye mën nañ koy defar xanaa, même buñ ko mënta gorodon ba tey itam yoon boobu dee moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sàkku ndimbal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndax ñun ñëpp ñoo bokk yoon yi, du pour ñun kese, réew mi yëpp la ak yéen ñi nga xam ne yéen a lay liggéeyal gouvernement bi. Kon yoon yi ñu bàyyi ci xel. Ñetteel ba, xalifa bi nee na hôpital bi, yaakaar naa am na tabax bu nekk fee, ñu ne hôpital la, waaye li mu bëgg mooy ngeen yónnee fi équipement boo xam ne daay liggéey. Wax laa kulli haal, ndax njaaw gee warta ëpp maqaama Daaru Salaam Wanaar, maa bu sax ëppul maqaama Daaru Salaam Wanaar. Kon Daaru Salaam Wanaar normalement war naa am hôpital boo xam ne wax dëgg Yàlla mën naa nekk mustashfan faala ijaabiya, nga xam ne hôpital buy fonctionné lay doon, xam la xam moo war ci hôpital. Loolu itam kon il faut ñu gis leen ko. Ñett yii wax laa ko laa feeg gisuñu ko rek ba màggal gu nekk da ngeen ko dégg bu xam ne ni ba yaata ngeen baax ñàkk. Waaye xalifa bi ne moom de mu ne naay bàyyiloo xel yéen état bi, ndax yéen a garde sécurité Sénégal. Lim leen ay bàyyiloo xel, li nga wax ci ñaan, buñ ko defee suñ bopp lañ ko defal, ndax yow préfet mii soo amee jàmm ca Mbirkilaan, jàmm jooja dana law ba Daaru Salaam Wanaar. Mais boo amul jàmm ca Mbirkilaan, ñàkk jàmm ko dana law ba Daaru Salaam Wanaar. Kon nag dañ ñaan wala ko loolu man na ci sa xel dal, incha Allah, ak lépp loo xam ne mën naa saxal jàmm jooju ci li ñu wax noonu ci élection bi. Kon nag lépp loo xam ne daay waral nag nit ñi de fippu, état bi na ci jël ay matuwaayam ya ca war. Ñun kontaruñ loolu, nañ ci jël ay matuwaayam bu baax. Waaye nag loolu la ko gën a saafara mooy li nit ñi da tawat, lañ ca mën a saafara ñi da ko def. Bu dee éducation bi la, bu dee wàllu place liggéeyukaay yi la, entreprise yi la. Waaye ñun nag niti kaw kaw lañ, xool leen seen bëri ci wàllu kaw gi ak lañ soxla. Njaayam gerte mi buñ ko doon jëndee 35 dërëm itam na sax, ku jaay ñu fay la. Waaye buñ ñu dig mukk 42 dërëm te duñ gis xaalis boobu la, amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Teew mu teew rek moom, bu dee tuuti it nañ jaay suñ gerte it am jàmm, ndax gerte gi da yàqu ci loxo yi, wala ñu fay nga fay sa gerte muy bon fii ba déwén ba muy tawaat man laa jot sa xaalis. Waaye wala xam nga ne loolu koy wax dëgg Yàlla neexul benn baykat. Wax dëgg Yàlla loolu la lu mat a bàyyi xel, nañ ci jël ay matuwaay. Moo tax xalifa bi ne mu ngi leen ko wax bu baax, mu la ngeen bàyyi ci xel. Lépp loo xam ne nag dana xañ nit ñi seen jàmm, dana xañ nit ñi seen sécurité, ak buntu bu mu mën a doon, du Ndakaaru rek mooy Sénégal, du Kaolack rek mooy Sénégal, du Kaffrine rek mooy Sénégal, du Mbirkilaan rek mooy Sénégal. Sénégal lépp la. Lépp loo xam ne dana tax daal mu yëngal fitna, état bi lu mu ca mën a taxaw na ca taxaw. Kilifaay diine yi dañ ñaan ba jàmm ngo jooju mën a sax ci réew mi. Waaye wax ji bari na kaar kaar fa tabarakallah. Loolu nag mën naa am xëccoo boobu nga wax ci politiciens yi, lenn ci borom këri diine yi, fa tabarakallah, daanaka ñëpp a nekk ci politique bi. Am na ci borom këri diine yoo xam ne ñu ngi ci politique bi, ñu leen naa tuutal, te loolu yëpp ñàkk jàmm la. Waaw, kon nag ñu bàyyi ci xel, ndax li tax mooy ñu bàyyi xel bu baax ci nit ñi ñàkk kay teggin gi nga xam ne ñu ngi koy employé ci média yi, ci WhatsApp yi, ci YouTube bi, ci Facebook bi, de ŋàññi niti nguur yi, de ŋàññi niti diine yi. Loolu moom du dëgg. Bépp matuwaay boo xam ne mën nañ caay jaar ba loola mu mën a dëkk, nañ ci taxaw. Lii kàddu kilifa la goo xam ne mu ngi jëm ci kilifa ki xam ne moo ñu xem kàddu gi, ñu bindoon ko ci arabal bi, mooy suñu xalifa ñun, mooy suñu kilifa de Alaaji Cheikh Ali Al Kabir, ci kàddu lañ ko waxee, ak suñu xalifa Alaaji Cheikh Ahmadou Bamba Yacine mi nga xam ne moo waroon a toog wax ak yow, waaye mu jox ma kàddu gi pour ma man leen ko jottali. Kon nag ci gàttal, comme xat temps bi dafa xat, ak ñu jox la sa xàq bu baax a baax, ñu ngi leen a nuyu, da leen sant, da leen gërëm. Pape Gueye, waxal ñu préfet ne ko sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko. Waxal ñu ko sous préfet bu baax ne ko sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax suñ màggal gi kuñ fi gis kat moo ñu gën a kiñ fi gisul.
Gannaaw bu loolu wéyee, guddi gi ki ko taxawee mooy Serigne Khadim Kebe. Gis ngeen ko, moo nekk noonu di jàng fa tabaarakallaahu. 2 at yi yëpp moo koy taxawee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal ak wér ak kattan. Bu ñu jógee ci loolu rek, incha Allahu taala.
وداني لا سالولو هل يسفي على الباورا
Gannaaw bu loolu wéyee, guddi gi ki ko taxawee mooy Serigne Khadim Kebe. Gis ngeen ko, moo nekk noonu di jàng fa tabaarakallaahu. 2 at yi yëpp moo koy taxawee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal ak wér ak kattan. Bu ñu jógee ci loolu rek, incha Allahu taala.
وداني لا سالولو هل يسفي على الباورا باء والراء أسيل معجمة والراء.
Gannaaw
Sëriñ ba fa Tuuba nee na haa ودالا وياء من جاء به الياء والسين والتاء والخاء هاء وياء من Sëriñ ba fa Tuuba nee na haa ودالا وياء من جاء به الياء والسين والطاء والعاو وياء Maam Bamba nee na haa ودالا وياء من جاء به الياء والسين والتاء والخاء وياء. Sëriñ Bamba nee na haa ودالا وياء من جاء به الياء والسين والتاء والعاو وياء. Bamba nee na kaafi wala bi آتيت ألفا اللام من بعد ولا والخاو ويا. Sëriñ ba fa Tuuba nee na akaafi wala bi آتيت ألفا اللام من بعد ولا والخاو ويا. أنا صبي maam Sëriñ Tuuba haynal وباء ودالا لا يزال به الله ودالا وممن قبله يا Sëriñ Bamba nee na haynal وباء ودالا لا يزال به الله ودالا وممن قبله يا. Ku bëgg sëriñ bi yëkkatil say baaram nu màggal xasidaam gi, xasidaam gi, xasidaam gi. Sëriñ ba fa Tuuba nee na haynal وباء لا يزال به الله ودالا وممن قبله يا يا tey wax leen lissiini wal yaai suma dali moomalatan saw xalli mimin axin ma doota yaa Sëriñ Bamba nee na lissiini wal yaai suma dali moomalatan saw xalli mimin axin ba doota.
Ku jóg taxaw ca kaw màggal xasaayit gi, Yàlla nga tàggoo ki bàkkaar ba set wecc ci doole borom xasaayit gi. Maasi leen jóg taxaw ca kaw màggal xasida ak Sëñ Bamba gi, jar na ko.
Ma Bamba nee na lissiini wal yaai suma dali moomalatan saw xalli mimin axin ba doota waan wayaa abe.
دالي وفائي وعيني كل أزمنة به كجيني بلا بالبدو باو ويا Mam Bamba nee na faddaadu mujamata warraa'u faaraxani wa baa bil xuduri anil xaa wal baaw. Bil xuduri ku bëgg Sëriñ Tuuba faddaadu mujamata warraa'u faaraxani wa baa bil xuduri anil xaa wal baaw. Cey waxandoo leen faddaadu mujamata warraa'u faaraxani wa baa bil quduri anil xaa wal baaw. Jamata Mam Bamba nee na faddaadu mujamata warraa'u faaraxani wa baa bil xuduri anil xaa wal baaw. Ana soppey Sëriñ Tuuba, magaleen waa jëfa Tuuba. Sëriñ Bamba nee na faddaadu mujamata warraa'u faaraxani wa baa bil xusuri anil xaa wal baaw. Mujamata faaraxani Sëriñ Bamba nee na faddaadu mujamata warraa'u faaraxani wa baa bil xuduri anil xaa wal baaw. Mujamata faaraxani xuduri. Sëriñ Bamba nee na faddaadu mujamatan warraa'u faaraxani wa baa bil xuduri anil xaa wal baaw. Waxandoo leen faddaadu mujamatan warraa'u faaraxani wa baa bil xuduri anil xaa wal baaw.
Waaye mbooloo mi, jóg leen taxaw ca kaw njukkal xasida Cheikh Ahmadou Bamba gi jaar na ko. Jóg leen taxaw ca kaw màggal Sëñ Tuubaa.
Wax leen saadi wa daali waraa'i kama jaa lahu assinu muhjamatan warraa alxaaw. Wax leen xaafi faa'i wa xaafi waraa'i kana munsarifan mimman laa ala wal ayn masaya wa taa ya. Wax leen kaafi wanoole wasaay tira wa bi alxaa muhjamatu alyaa warraa. Wax leen alxaa muhjamatu alyaa warraa. Alxaa muhjamatu alyaa warraa. Muhjamatan alxaa muhjamatan alyaa warraa. Muhjamatan alxaa muhjamatan alyaa warraa.
Jamatan alfil alxaa moo jamata wal yaa raaw moo jamata alfil alxaa moo jamata wal yaa raaw. Loxo ca kaw nu màggal xasidam xasidam gi alxaa moo jamata wal yaa raaw معجمة مع الذي البدا جابي سادا ما أنا ودالا يا البدا ساو معجمة فارخني وخل النونا ووال ورال لتديء به ما أدرى قلبي إن بالنوداو ولنا أكرم بمن هذا ملأ نما أخلوب برخ ساق العالبا فارخ وجدت وأدخل بنبي أبدا إني لا أخاف ثم اللام والباء جمع فارخ وخل لا يزيني ولا إيوادا ولا سبحان الجيم ثم الحاء والراء جمع فارخا Sëriñ Bamba nee na asaadi wa waawi wa miimi maa yeetu loxo bisma ana wal baa matta warraa wa yaa
من جابي.
Wax leen raan wa jiiman wa aynan wa dawa alif قد أزت عن جملة هذه بأداو ويا وقل لون ترى اليوم متخيل ألا ينادي للإرساء فارخ Bamba nee na wowal ak mullati lii xarxada atari min baadi ma kaada isbil amra itoraaw jamata مديرنا وقلن وولا أكي ملاتي لي خفدا أتاري من بعد ما كاد بالإمراء إطراء.
Mbooloo mi kon ñi ngeen xam ne fii la ñuy tëjee nag bis bi, fan la ñu koy tëjee muy Serigne Omar moom Cheikh Mamadou Bachir, ànd ak magam ja Serigne Cheikh Aliou Seck Al Kabir, ànd ak Serigne Abdou Salam mi nga xam ne mooy rakku Serigne bi, ànd ak mbooloo mi, taalib yi, mbooloo mi yëpp ñëw nañ fii ñu tëjee bis bi. Ngeen bàyyi xel kaddu yi nga xam ne Serigne Omar moo ko yëgati, nga xam ne kaddu Serigne bi la, moom la ñaaxee nit ñi. Su noppee rek Serigne Cheikh Aliou Seck dana ñaan, ñaax nit ñi, ñaax mbooloo mi, ñu jox leen rendez-vous ba déwén incha allahu taala. Ki leen doon présenté loolu mooy seen mbokk Cheikh Mahamadou Habib Seck. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci turu suma kilifa ak bopp, Serigne Cheikh Aliou Bassir, di wax ci li ñu bokk muy bis bi, liñ ciy dëgmal, ndax li weesu moom weesu na, ak dëkk bi nga xam ne it ñoo ko bokk. Ñi wax ne gannaaw bu ñu leen sante ci li ngeen jëf, Ñoo ngi leen di soññ ci ñi gën a yitteel taxawaay yi, sant Yàlla it ci lim ñu jox, te ab jaam bu sant Yàlla ca lam ko jox mooy daf koy amee amee nu rafet, ndax diggante ay doomu aadama sax noonu lañ koy doxalee. Bu la ko ameel orma joxee dara, dangay fonk loola ba ñu la jege yëg ne fonk ko ngir ka la ko jox, rawatina nag Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Te Yàlla li ñu ko sant, li ñu ko war a santee mooy yëg ne war na ñu sant ko, waaye lott nañ ci bu wér, ndax loo wax rek dana am loo bàyyi. Teew gi ñu teew fii, fekkee gi ñu fekkee bis bi, tal gi ñu ko tal, mën nañ ci wax lu yàgg, yéen it mën ngeen ci wax lu yàgg, te lépp ci Yàlla rek la joye ko, joye ko woon ci kenn. Su ko defee Seydina Aliou, Yàlla na ko Yàlla gërëm, Yàlla na ko Yàlla jégal, Yàlla tas ci barkeem, Yàlla na Yàlla desal ci moom. Ci yëfi doomu aadama ak doomu aadama am na lu ñuy wax ngàcc ngalaama, ndax jàng na ba mbooleem ku ko xam-xam ne jàng na, ca jàng moo it Yàllaa ko ko warsagal, waaye ak yitteem, ndax ku ne xam na ne ba muy toll ci li ñuy wax samp kër boo bàyyam newu fa, kon yitteem moo ko may loolu. Ba mu jàngee ñëw it wane na ne nawloo na jëpp jaam Yàlla ju nekk ci yoon bu baax, ba lu la sa yitte may dana ko am. Ci loolu ci la wàcc dëkk bu ñëw Kër Mor Ali, mooy sunu dëkk cosaan. Ba mu fa wàccee it benn nawet la fa nawet, jóge koo fa dem sañ ci Tayba. Ku ne xam na ne, wala ku dégg wolof dégg nga wolof yi ne sañ ci dëkk ak denc soxna su ndaw, xale bu jigéen, muñ rek mooy tax nga mën caa jëriñu. Noonu la ab dëkk mel, ndax daa bari coono. Sidna Aliou rahmatullahi wa xufraani alayhi, ba suba si tey si am na ñu mu dugal ci tarixa tijaan, ñu ngi ci ba tey, ndax matagul 4 at. Man dem naa ci Gàmbi fu ñuy wax Mbayeen, fekk fa nit ñu nuyuwante, mu ne ma sa maam moo joxoon sama baay tarixa bi, mbuum gii moo ko joxoon yaram mbuum ne mu jëmbat ko ci kër gi, mbuum googa dee na waaye ci la mbuum gii bokk, matagul 4 at. Kon nag yëg ni dafa am lu ñu indi ci àdduna, mooy jaamu Yàlla, waaye dara ëpp solo jëriñ nit ñi, ñun ñëpp nañ ko bokk xam. Te barke it lu la ci waay mën a wax, la ca ñàkk mooy liggéey. Ndax it ki nga ne moo la yaakaar wala ki ne moo la yaakaar, moo la yaakaar, saa bu yëgee ne dara mënta sotti loo mooy moom, jombut mu teggi la. Nañ ko bokk xam. Ni ñu fonkee jaamu Yàlla, nañ ko fonkee liggéey. Mag ñi wax ne Sëñ Tuubaa daan na wax ne liggéey ak jaamu Yàlla bu leen wut leen ko ñetteelee. Liggéey nag du wenn du ñaar, ndax yërmande Yàlla moo tax Yàlla yaatal ko. Moo tax sunu sëriñ, sunu waajur wa Cheikh Basir daan na wax ne balaa sun réew mi jot réew yi, faw kenn ku ne day góorgóorlu ngir Yàlla fam faree tey bañ lore. Bu la wóori na ña nga dëkkal ragaloo Yàlla mi la sàkk, lam war a àtt sa diggante ak ñoom, ngir donte que ñoom dañoo foog ne la nga war a def defuloo ko, yow yëg nga ne la nga jàpp ne mooy yoon, jéem nga ci sa kem lay kattan, yaa ngi wattandeku tooñ ci biir ak ci biti. Loola la ab jaam man.
Waaye nag wax na ci beneen bayit mu ne Yàlla noonu na yonent Yàlla Muusa ba mu ñaanee ngir Firawna lab, mu ne suñ boroom wax na Muusa ne ko jox la béjjén wata tax koo gis jam ko ko. Loolu it ñun ñëpp dañ ko bokk xam. Te it taleyante bi bariwut solo, bariwut solo de, ndax amul kenn koo xam ne jekk nga ca sa bopp wala ña wër ña la wër jàpp nga ne mën na laa jekkal ba doo soxloo kenn dara. Amut fii, amut feneen, amut fii, amut feneen. Yàlla may ko kenn, loolu Yàlla rek moo ko yeeyoo. Kon nag jàngkat yi dañuy wax ne yonent bi nee na alkamalu kulluhu lillahi wahda, mat wala matal Yàlla képp moo ko yeeyoo, moo ko moom, jox ko boppam, jox ko benn jàmm. Gannaaw nag di nga soxlawoo nit ñi, rafetal ba boo leen soxlaa kersa du am, mbaa bu ñu waxee da nga mën a tontu, loolu ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel. Seydina Aliou, mag ñi wax nañ ne ci yiida am na ku dikk ci moom te lay xam la ma war a wax, tax mu ne ko dama bëgg nga lebal ma njël. Sëriñ bi ne Malick Jéem, Malick Mbay jeexatta moo nekkoon ci kanamam, demal nattal ko lim soxla. Waaja dem na yeneen def rek yëfu lu bari ci ñun niñ koy defee, te Yàlla ak yonent bi dañ ko tere lool, mooy jikko ju ñaaw. Nit ki sariya dafa wax ne bu la nit ki tooñee sax, booy fayu na nga fay lu toll ni lam la tooñ, bul fexe ba ëppal ko. Loolu nag ñun ñi teew fii ñu bari xam nañ ne mënuñ ko, booy fayu rek faaw nga ëppal. Bu ne la yaa ñaaw nga dagal ko saaga, du noonu nag. Wala fii dañuy wax ne xuloo sën la, waaye sariya moom xamul loolu. Soo mënta ñàkk a fayu da ngay def lu tolloo ak lañ la def, ndegam Yàlla ngay Yàlla nga gëm te wéy ci ndigalam. Waaye dem toog, dem toog, waaye sëriñ bi nag mag ñépp nangu nañ ne ku amoon ndimbal la ci Yàlla suñu borom rek ci fànn yu bari, ku amoon fulla la. Yaa dëgg naa dégg mag ñi newoon suñu dëkk daan wax ne Alaaj Basiru jegewut baayam ci fulla. Yàgg naa dégg ñu di ko wax. Borom taaru jékki ba benn bis mu bëgg a jàngal taalibe yi ne waxi kenn jegewut waxi Yàlla, te Yàlla it li mu wax du ma lu mu wax du mos a xew yi, du mos a soof, ku bëgg a jëriñu faaw ci ngay jaar. Mu ne Malick Mbaye ana diw sàngam lam fi lewoon andi na ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ñobbe Malick Mbaye topp ci kawam, mu dem ba ca néegu kër waaji. Wax nañ ma turam, waaye Saalum Saalum bëggul xam-xam, ndax la wax mooy daf ma xas, daf ma gàcceel. Te bu doon loolu la nag, liñ jot a xam ci yonent bi duñ ko xam, ndax bu fekkoon lu ñëw ñu yokk mbaa ñu wàññi ko du baax. Waaye nag ñun noonu lañu Yàlla bindee.
Ne ñu ngi nuyu Sëriñ Abdou Salaam mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Cheikh Alioune Al Kabir. Ne di nuyu Sëriñ Cheikh Aliou Al Bachir moom tamit. Ne di nuyu itam sunu mag yi nga xam ne ñoo ngi ci biir tànt bi ak sunuy rakk, ñoom ñëpp bawut kenn. Ne di nuyu tamit taalibe yi yëpp, bawul kenn. Ne mën naa amit lenn ci soppe yi ñu ngi ci biir tànt bi mbaa ñu ngi dégg rajo bi. Kon Serigne Cheikh nee na ñoo ngi nuyu ñëpp. Ne Baye Abdou Salaam, yow mi nga xam ne yaa fi toogal xalifa Serigne Cheikh. Ne bis bi kat bu ñëwaan te waxtu wi la jot. Ne daan ngeen taamu Serigne Cheikh Alhaji Seex Ahmad Bamba Yaasin toog ci jataay bile. Ne bu ko defaan nag, bu ñëwaan moom sëriñ bi day nuyu taalibe yi, soññi leen. Ne doom aadama de bëgg-bëggam képp moom rekk la am. Yàlla sunu borom de ay dogalam képp la am moom it. Ne bu ñu gisee nag loo xam ne dafa waroon a am te nekkut, nu xam ne nag sun borom moo dikk ak dogalam. Ne Sëriñ Omar Sakho, Sëriñ Seex nee na jërëjëf. Ne mu ne su fekkee taalibe yi ñoom nopp la ñuy déggee. Ne liñ ci jot a wax lu bari, liñ fi jot a wax lu bari duñu ko fàtte, dañ ko fàtte. Waaye nag su fekkee am xel la ñuy taataanee di ko dégloo, kon de li nga fi wax yow Alaaji Omar Sakho lu ci bëri taalibe yi duñ ko fàtte, dana dugg ci seeni nopp.
Bon ya ni Yàlla maak saa ndey ji ak saa doom yi jote ñu doomi Bamba yi ren la ñuy jee. Moor Mbàkke Loo ma daan li xaamal Cerno, mool daal di faatu jotaale far Cerno. Keroog la Cerno wolu maam Masuugi ca saate mooy bay Matar Masuugi. Boroomi jinne la ku mën lasraar la, mu listixaaral ko bana ko tabaar ga, ne ko danga dëkke ci ngirum jinni, tuxul te dem fa guy ga bul fi sonni. Ca mooma àlla tuxu dem guy ngura, sanc fa ab dëkkam saxal fa góor. Sax na fa yetti at si kër say jolli, mu bënn fam naanu mu daldi golli. Seex Bamba daldi Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Seex Bamba daldi yónni Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Jox ko fa ay leetar yu ànd ak sirnu, tàggale ko balaa fegal ko sirnu. Ne ko nga sanc fa nu naa guy tak, tudde ko daaru foofa naan dun tàggoo, te sakk fam naanu te yeesal diini, te xam ne maa ngi daal di ñëw fil iini. Boole na ko keroog yére barkeelu, ne ko begel da dee nga kiilu. Jox ko fa leetar yu baal waa kër ga, ne ko na leen yebal ñu dem di tarka. Ku nekk moo ko ko Yàlla booleel, jarul ñu fee limal du Yàlla xooleel. Ku ne mu nekk nanga ko jox ab téeméer, bala nga ko yëgal mu yóbbu loo mer. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Mu ne yoral ma soxna Fatima du maam, ngir la mu yoral fi mucc xam ne man daam. Su dee lu góor Basiiru lañ koy tudde, su dee jigéen maam Cerno tudde xaddi. Ba mu delsee lañu amaatum xaddi, ma faatoo Njurbel ku la xaar du xaddi. Xerawlu leen ma wax gannaaw Seex Bamba, na Cerno def njaboot gaak dëkkam ba. Moo yaa gannaaw te sedd mbootu, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Moo yaa ginnaaw te sedd mbootaay, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Ku weddi laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Am na fa kër gi yetti at di sancaat, at mu taxaw mu lank Ceerno lankaat. Réew mi féewale murid yaak Ceerno, Seex Moodu Ndumbe naa koy ay gouverneur. Ba ñu jullee korong bisub talaata, ba ñu jullee korong bisub talaata, ñu yot ko gan ga Ceerno du la talaata. Seex Moodu Xabaat man naab xalifa ci darajaay maam Ceerno may xalifa. Seex Bamba woy ab dénk yónnee Ceerno, ne ko nga waar bi ndéef ni yaa moom xarnu. Wa ansirina sela dénkoon Ceerno.
Ji waxe piiru Yàlla na Bamba Cerno. Ma far la wax xasida ga ak araf ya, nga xam na Bamba jox na Cerno yëf ya. Wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. Usika bil ilmi wa bil ahmaali ma ataadu bi alal kamaali. Nazi fuaadaka anil adraan, takun muqaddaman alal aqraan. Sulla li ixwaanika nasii'a, tanju min albagdaai walfadii'a. Ruma tawaddu li kulli muslimi, tanju bila taradudin min sulami. Iza hataaka dudil kitaabi, fakarmil kitaaba bil mataabi. Layin lisaanaka wa qalbaka ma lil mu'miniina xayra xayrin tajma. Naadaytuka al yawma bi Ibrahima alim fatan yanfa'u tafhim. Usika bis sabri wa bil ixlaasi li wajhi man li jaada bil xalaasi. Salaamu sil jalaali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami. Ca moomaat la Cerno fa paqiixa, booleeg sari atu di sakk miixa. Mu yësalaat diine fa Daarul Manaan, yóbbu murit ya fetoo mel ni sultaan. Tarbiya quartier fa toppal Bamba, di jàngale julli teeñu yen ba. Ku weddi laajal aliñang fa baari, la daan ànd ak Maam Cerno daan jaari. Sëriñ Mamar Jaboog Sëriñ Moor Pen la, Sëriñ Mamar Kan tegal Mbay Pen la. Sëriñ Amar Faal Mbàkke moo ko jàngal, jébbal ko jarbaat ba kafeem lay tàngal. Seex Murtada Mbàkke ma dib xalifa, Cerno ko jàngal kooka newlem new fa. Jébbal ko amilatun oo saay nopp noppi ñi koy déglu tamag ma fopp. Sëriñ Masamba Mbàkke moo ko jàngal, fa Daaru Manaan moo ki ragam yàggal. Alaaji Fallu nga wan fa Mbàkke, Cerno ko mottilil bi xayri sakki. Dencal ko doomam ju tudd Soxna Aysata, saata jamaalin moo di jëje naafiw. Sëriñ Mamar Roqaya moo ko jàngal, jébbal ko taaba kooka lam am yombul. Seex Coroog rakam Seex Balla Coro, jàngal na leen aslëf ñu doom doora beru. Sëriñ Matar Binta ak Sëriñ Mamar Sey, moo leen xamal xamal Sëriñ Musaa Sey. Sëriñ Madu Penda la Cerno jàngal, jébbal ko doomi Seex Bamba yu yombul. Seex Mudu Muxtaar Jóob du moo ko jàngal, jébbal ko Soxna Buso moo ko jàngal. Sëriñ ma Bañi Njaay, Sëriñ Madu Xari, moo leen xamal sàkk na foori bali. Jàngale ñam jàngaloon fa taaxi Daarul Manaan, mënee su ko lim ko ak si farnaan. Xanaa yëgoo daara ya Cerno sàkkoon, ñuy tari loo dongo ya maa fa nekkoon. Musaa limal jàngalekat ya booba, ba tey ña ngay jàng ñoo raw Tuuba. Musaa limal jàngalekat ya booba, ba tey ña ngay jàng ñoo raw Tuuba. Sëriñ ma Mareema Ibrahima, ñoo daa bindal Maam Cerno Ibrahima. Cheikh Modou Ñaan ak Sey Ñaan, Abdou Karim Lo yooya gaaya waane. Sëriñ Mamar Dem ak Sëriñ Mamar Ka ak Soose Njaay xam nañ Sëriñ Musaa Ka. Cheikh Modou Muxtaar Jóob, Sëriñ Mamar Ñang, Cheikh Touré jàngale na Daaru Farlang ak Mustafa Ñang, Modou Gey Mam Faati ak Modou Mbakke moom jigal xariyaate. Jàngalekat ya mat na waa kaamil ba, mënee su leen lim yaral kaamil ba. Ma jéema lim la Cerno Faati seexal, ndelu ma lim lim du tax ma jeexal. Aliyu Juuf Lambaay, ma Paate Silla, Seex Bamba ne Maam Cerno am na fulla. Sëriñ Matar Gay, Cerno Gay, Seer Gay, Masamba Gay, ma sunu feeñ ca ngay ngay, ma Xari Siise ak Sëriñ Bay Siise, ma Jabu Siise ak ma Soxna Siise, Sëriñ ma Yaasin Jóob, ma Mar Jóob Coro, Sëriñ Matar Samba ñëwal Joor, Sëriñ ma Mar Jabo Cerno Aysa, Seex Balla Jeey ci Abdu Mbakke Camsa, Saa Njuga Sall, Seex Ma Dikke Sall, Seex Paate Sall, yooya góora sell. Seex Mustafa Kan ak Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Mamar Kan, Cerno bokkul ak kenn. Sëriñ Galaay Ja ak Sëriñ Musaa Ja,